Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare te di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne fan yii am na phénomène bu bees bu xew. Phénomène bu bees bi mooy ñi nga xam ne dañ fee nekkoon di teg ay complot, di defal ay sale boulot Macky Sall, ba ñëpp ràññee leen, xam ne ñii ay élément Macky Sall lañ, te lu Macky Sall bëgg ci lu ñaaw ñoo koy ànd defandoo ko. Léegi da ngay gis ne ay nit dañuy ñëw ci ay plateau di tagg ñooñu, di raxas ñooñu, di wax naka lañ demee woon ak président Ousmane Sonko ak nin doon jàppale président Ousmane Sonko, bëgg a dox ci maayunu nit ñi, bëgg a jaxase xelu nit ñi. Mais loolu ce ne passera pas, père, ce ne passera pas. Bassirou Gueye mënoo koo raxas, Bassirou Gueye mënoo koo setal. Lim def dane fàng ne dajji ne jantum njolloor. Waaw, lim fi teg dafa tege, def ay conférence de presse, sarse président Ousmane Sonko, falsifier ay PV, def ci ay jigéen yoo xamante si nii sax dun ay sénégalais yu futteeku yaramu neen, nga def ko ci ay PV. Keroog bi ko député Sëñ Abdou Mbacké Bara Dolly di génnee, ñun ñëpp teg nañ ci bët. Loolu kan moo doonoon procureur bi? Su fekkee ne da nga ne sarse wut le président Ousmane Sonko, su fekkee da nga ne moom xuloo na ci ak Macky Sall ba Macky Sall dagg ay privilèges am, lu waroon a toll ci 2 millions waroon a ñëw ci moom ñëwatut. Non, loolu nag père dawul suñu yaram nag. Bassirou Gueye amul kenn koo xam ne mën na koo laxal raxas ci sunu kanam, amul ku ko mën a sang ci sunu kanam. Loolu dafa war a leer sëriñ bi. Bu yàggul am na ku ko dégg génn di ko def ci général Moussa Fall. Bu yàggee sax ay yonent la ñuy def gars yi ak ay xutbu yu kenn xamut, bëgg a dox ci sensibiliser nit ñi, ci sensibilité nit ñi, ci ni nga xamante si nii mel nañ ko ci président Ousmane Sonko. Mais patriote yi jàpp ma ne seeni mbir yegg na foofu pour que nit mën a toog ci télé bi di leen wan ne Bassirou dafa bëgg Sonko, da doon protéger Sonko. Non, loolu père mënuma koo gëm. Non, loolu moom père mënuma koo gëm quoi. Parce que kan moo doonoon procureur de la République bu dul Bassirou Gueye? Ana kan la président Bassirou Diomaye Faye mii tey doon tontontel ci ay conférence de presse bu dul Bassirou Gueye? Ñaata procureur lan chargé def leen conférence de presse ñu toog di yàq président Ousmane Sonko ak ñim àndal? Kooku soo ne noo da doon setal président Ousmane Sonko, soo ne noo bëgg ko woon a tëj, soo ne noo da ko doon protéger, loolu père mënuñu koo gëm. Dañuy jàpp ne peut-être muy sa gayen nga bëgg koo raxas, mais mënoo koo raxas fii ci Sénégal moom. Loolu moom daa war a leer. Te loolu phénomène boobu léegi dafa bëri. Da ngay gis léegi ku toog ci plateau di tagg Antoine, da ngay toog gis ku toog ci plateau di tagg Moussa Fall, léegi da ngay gis ku toog ci plateau di tagg Bassirou Gueye, naan lim def ci dossier beeg lim ci dajaak dana woon kenn du ko jàpp ak dana kenn du ko tëj ak, te kooku def ay conférence de presse ñu déglu ko seetaan ko lu leer naññi. Ay ñeneen bëgg a ñëw ci to plateau yi manipuler nu dox suñu xel yi. Xanaa xamu leen nu yéen xanaa xamu leen ñi ngeen di déem a dox ci seen xel. Mooy ñi déglu président Ousmane Sonko 2014, mooy ñi ñëw di xool livre solution, mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw xam li fi xew 2021 ñu taxaw ne du fi am, jàmmaarloog Macky Sall 3 at yu tar, daj leenu dal ku ci nekk li nga def ci lu bon xam nañu ko ak la nga wax ci lu bon. Du nit moo mën a jóge fële ne cëpp ne lay ba génne loolu ci suñu biir xel. Te phénomène bii lu bëri la, lu bëri la. Moo tax ku koy jéem a def booy boo nga teg ko ci suuf. Bassirou Gueye kenn mënu koo baaxal fii. Kenn mënta fexe ba mu bëgg président Ousmane Sonko. Kenn mënta fexe ba sarse wut président Ousmane Sonko. Da koo sarse ci PV, sarse ko ci ay conférence de presse. Jëf ju ñaaw jule ñu jël ko teg ko ci kawam. Léegi ngeen ne nañ ñëw wax ne Bassirou ku bëgg Ousmane Sonko la. Pendant 8 heures de temps, xawma 4 heures de temps, taxaw na ko fa Samba Sall juge ne ko yow laay xaar, Mënu koo kii su fekkoon dafa bëgg a chargé Ousmane Sonko du bind X, day bind Sonko. Non, yooyu di yeneen débat yoo xam ne mooy loolu. Non père, génnal ci li nga ne père, génnal bunt boobu baaxul. Bi ma lay seeraan damaa mer, barke alxuraanu karim damaa mer. Waaw, ndax ki ngay wax Basiiru mi ngay setal ak nun min xam bokkul. Min ñun Basiiru min xam bëggul Sonko, loolooy dëgg, te looloo na fàng ne dajji. Moo tax bu ko sax jéem a setal, boo ko jéemee setal yaay taq peer. Te man xawma la woon, te yaa ngi jéem a taq nag. Waaw, phénomène bii nag lu bees la, am na ñu koy jéem a defal Moussa Sarr, am na ñu koy jéem a defal Antoine Diome, xawma ñooñu kan moo leen mën a setal fii. Ay ñooñu ay procureur, ay Maham Diallo, léeg-léeg nga gis ku ñëw naan la Maham nii Maham naa, te yow ñu déplacé la Ziguinchor ngir nga liquider kii. Léeg-léeg ñu ñëw ne la procureur Abdou Karim Diop, te yow ñu déplacé indi la pour nga def ay sale boulot. Kooku tey mën nañu xeex ba gagné, jël pouvoir bi, di mën a seetaan keneen bëgg a ñëw jël suñu xel yi def ci ñu ne Bassirou Gueye ku bëgg Sonko la ñoo lànk, bëgg cee def ne Karim Diop ku bëgg Sonko la ñoo lànk, bëgg cee def ne Moussa Fall ku bëgg Sonko la ñoo lànk, bëgg cee def ne Maham Diallo ku bëgg Sonko la ñoo lànk, bëgg cee def ne Antoine ku bëgg Sonko la ñoo lànk, bëgg cee defaale sax Macky Sall ku bëgg Sonko la ñoo lànk. Waaye histoire bi fi la ñu fekk. Bassirou kan moo ko mën a raxas ci suñu kanam ba mu set? Gisuma ko. Moo tax bu fekkee ci programme ba ngay dox, programme bi ngay dox moom baaxul, booy boo nga jéem cee teggeeku te tege ci beneen programme. Ñi ngi ci leneen. Ah, tappale baaxul waay, te mag du tappale nag, tappale gone sax la gën a jig nag ci mag. Te suñ dëgg yii nag mag ak gone ci yem, te baaxut ci mag, da koy faat. Booy boo nga rikki la toog sa kër ca kurus ga ak der ba te jaamu ji Yàlla, bu mu ñëwaatee du baax.